Keroog yéen ñëpp gis ngeen bi ambassade France jug fii ne day seeti ñi nga xamante ne mbëri la. Dara taxu leen jug lu dul dëkk bi nu muy déstabiliser rek la ñuy wër. Mais tey dama leen di indil kii nii, Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye, pour man justice da ko war a woo, enquête ko ci mbirum góor jigéen bii nii, parce que man ci mbirum góor jigéen bii nii lenn rek laa jàpp, mooy ko ne mbirum góor jigéen bii nii am na ay tubaab yi nekk ci ginnaaw góor jigéen bii nii, te ay tubaab yoo xamante ne ay Sénégalais la ñuy liggéeyal. Léegi Abdou Karim Gueye, lu tax moom mu jël dossier bi en charge nii? Ah, moom dañ ko war a enquête si lii nii, dañ ko war a enquête si lii nii, si mbirum góor jigéen bii nii. Pour man góor jigéen bii nii, lii yëpp plan tubaab yi la, lii yëpp plan tubaab yi la, parce que xam nañ population sénégalais bi, ah, xam nañ bu baax population sénégalais bi àndul ak lii nii. Barki Demba Ndiaye, barki Demba Ndiaye, gis nañ président de la République mu taxaw si monde entier bi yëpp ne bis bu peuple bi kiwale ne dañ koy criminaliser par force, dañ koy criminaliser bis bu ko peuple am, te peuple am loolu la bëgg. Léegi Abdou Karim Gueye, justice da ko war a woo ci mbirum góor jigéen bii nii, parce que kii ñëw na def lu muy def te kenn yéegu ko. Ba mu génnee dëkk bi dem la jël vidéo yi diviser ko. Léegi bi mu demee diviser ko, génn dem. Léegi Abdou Karim Gueye, duñu ay dof quoi, ay nit njaay lañ, duñu ay dof. Mais Abdou Karim Gueye, lu tax mu bëgg a chargé wu ci lii nii mars? Barki Seydina Mohamed, kii justice da ko war a woo, enquête ko si lii nii, parce que góor jigéen bi dugalu fi boppam. Góor jigéen bi, xoolal góor jigéen bi, lii yëpp plan tubaab bi la, bëgg ko jaarale si ñenn Sénégalais yi. Moo tax Abdou Karim Gueye, ñu ngi laaj justice woo ko. Marche boobu nag mu déposé noonu, accepté leen ko, ñun ñu fekk ko sur le terrain, ñun patriotes yi. Mais justice da ko war a woo, enquête si lii nii. Waaw, ñun loolu lañ gëm.
Déjà dañu ñëwoon pour dugal, mais demande, c'est pas une demande, c'est une information yoo xam dañ ko ñëw indil ko autorité bi pour une marche bi nga xam bëgg nañ ko def le 23 vendredi incha Allah, jugee rond point Ngor jëm rond point du Casino, jaar taxaw jégalu Yàlla ci immeuble bi nga xamante ni fa la góor jigéen bi nekkoon, immeuble bi.
Man parfois dama tiit, parce que ba ma gisee yenn communication yi nga xamante ne da la jóge ci sunu biir, dama tiit ci ma bopp, mais pas sur ñoom, parce que tamit man position gi ma am, aw ma droit naan kenn ci ñoom ñooñu defal nii, waxeel nii. Aw ma droit bi, parce que ñoom kenn duma ko ci def. Amul kenn ka see yëkkati sa téléphone naan maan kër bés waxeel nii, defeel nii. Amuñu sax fit bi, te man aussi aw ma sax fit bi di yëkkati ma téléphone di leen wax nii leen la communiquer. Ñi ma ko see defal ala kenn mu la Maam Thierno, dama ko seexaa moom. Mais Falilou Keita alab jàmbaran, alab gaynde, alab guerrier, ala ki nga xamante ne amul droit la wane ab position ba nit ñi war ka si mën a yàppan. Nañu waxante dëgg, parce que dañu am ay noon wala ay ab opposition baa xamante ne yàkkamti nañu kenn def ab erreur si nun, ña commencé kaa jël, commencé kaa taf. Man dama métti, ma wax leen ka, ma bañ leen ka wax, dama métti, parce que mënuma wax kenn si yéen def leen nii, def leen nee. Mais tey jii si yéen ñooñu ba ma ko si kenn waxoon, dama kaa def par force. Donte nag bon, man je vous intéresse pas et que moi aussi vous ne m'intéressez pas. Le seule personne qui m'intéresse, c'est le leader du parti Pastef, c'est Ousmane Sonko. Et que li ñu bokk moo tax sax ma xaw a am, xam nga, benn wàccatike si wàccee si ma bopp. Mais kenn gënul ma see ñàkkab yar, kenn gënul ma see daaxab wax ba dee wax rek mën nañu ko, parce que xam nañu ni ñoo waxee, parce que xam nañu ni ñoo defee nu attaque pour mën a wax ak gars yi ña mën ñoo am temps pour diglu ñu. Il faut qu'on arrête ces genres de communication yooyu, ndax doy communication yenn yi ndax doy quoi. Ñun on en a marre de ça. Ñu wax ka ah, ñu bañ kaa wax. Falilou Keita, il a rien fait. Ka nekk ndax am ab opinion de, xam nga, waxam li mu am pour wax aw, loolu moom opinion moo loolu gis-gisam. Mais pourquoi après tey ñun war a mën a taxaw ban in la wax yéen la communiquer yenn communication yi? Après lan lañ ñoo wax? Ñun ñoo xamadi, ñun ñoo réew. Opposition bi di ñu taf, di taf nuy, xam nga, nuy mbokki patriote mu nuy mu noo métti. Man ça me fait mal su ma gis opposition bi jël kenn si ñun taf ka di wax si dara. Ça me fait mal parce que du ma mën a riposter, parce que waxul ak man, te man aw ma ñab temps bala wax ak ñoom. Mais ba ma amee la ma wax, même ba ma lin ko waxul directement, indirectement i naka moom, et que par respect la ma leen ko wax, parce que man ba ma juumoon tey, kenn si in ba jëloon téléphone am oo ma ne ma daa jum, Man damay xam ne damaa jum, mais du am kenn ka si in ku ka si def, parce que iñaanante bi, soxorante bi, siisante bi wala bët yi ñu lay xoolee, yooyu moo war a ji. Le parti Pastef n'a pas besoin de ça. Il a besoin des jeunes conscients, très conscients et très intelligents, intelligents aussi. Parti bi li mu soxla daf bëri, mais pas de l'indiscipliné. On voit une indisciplinité totale. Ndax lan loolu? Fii kenn gënu fee réew kenn, kenn daaxu fee wax kenn mu la mën a keneen keneen. Mais parfois ba amee ña laa seetaan, ña laa suivre, la jël ñëpp temps di la ko jox, bëgg la, am na laa xamante ne dalaa jumba u di ko wax. Gémmiñ ba waxuleeg dëgg nag dala wax leneen, soit ay neefere laa wax wala u jël ay géjja tàmbañaa def ka si wax ka. Ñun duñu ay géjja, duñu ay yiit, ay nit lañu. Xeenu ñu ba ñu naan au fond foofu. Il faut arrêter ces genres de communication. On est bien avec le parti. On est des jeunes conscients. On a notre leader très conscient et très intelligent. On a des leaders yaa xamante ne tey jii ña position bi ña am mi naan dama si satisfait, dama si am ab satisfaction bu baax. Léegi nag chaque jour ñun rek, ñun rek. Jot na nag ñu jël suñu bopp in fuut wala in raggu. Jot na ñu jël saabu in xëbal ñu boppa in raggu ba set, xool ni noonu taxawee quoi. Ba kàddu yu jubee du si man, sa Yàlla la ba jubbantikoo nag ala man mii kër bës maa ko wax.
Ñaar ñu gën a nul ci espace politique bi ñoo def alliance, nee nañ pour jàkkaarloog président Sonko, président Diomaye. Ñu yee comédien dëgg. Ñi nga xam ne xam-xam zéro zéro, ñoom ñaar ñi doo xam ku ëpp xam-xam sa morom. Base politique zéro. Chaque élection bu ñu demee ñu dóor leen seeni bureau.
Lat Diop ñaata at la def ci kaso bi? Da ngeen faa gis Amadou Ba? Lat Diop ñaata at la def? Ñaata mu ngi bëgg a def at ci kaso bi? Amadou Ba dafa ñëw, gisu leen ko fa. Tey Abdou Nguer mii, ay ministre ko doon woo, ay kilifa, ñëpp ko doon invité, ñëpp ko doon kii naan ko jàmbaar nga, di ko bind, di ko message. Da nga gis ku taxaw ci wax.
Waaw.
Su dee li ñu wax am na.
Waaw.
Man de, Ousmane Sonko, acte bi mu posé nii, bettuma ci moom te dama ko ci félicité, parce que nit sa nit.
Mais
Nit sa nit, nit day mën nitam.
Comme patriote yi, nuyu naa tout le monde, jaar leen di leen jox seen wàccuwaay. Mais lii Abou Diallo def, confirmation la wala aveu la? Maanaam lii confirmation la wala aveu la, li mu wax ci Abdou Nguer? Parce que ñun ñëpp yàgg na noo wax ni Abdou Nguer am na ñu nekk ci ginnaawam, mais li mu wax nii, commencé ko ca Lat Diop ba ci Farba Ngom, ñooñu garaawul, mais ñëw ba ci Abdou Nguer, ni Abdou Nguer ministre yi ko daan woo ak ñi ko daan woo di ko message, di ko encouragé, kenn seetiwu ko. Abdou Nguer lan la fi tekki? Lan la fi tekki ba ay ancien ministre wala ay ancien DG wala ay ancien dignitaire di ko message, di ko encouragé ci li muy wax? Te Abdou Nguer waxul xam-xam, saaga rek lay def. Abdou Nguer kenn du ko dégg mu wax xam-xam, waxam yépp saaga la. Kon ça veut dire que ñun liñ doon wax ni Abdou Nguer am na ñu ne ci ginnaawam di ko encouragé, Abou Diallo confirmé na ko ci plateau bi, parce que ñeen ñëpp dégg ngeen ko mu ni ministre yi daan woo Abdou Nguer ak yi ko daan message, kenn seetiwu ko ci. Ma leen di laaj, Abdou Nguer ban importance la am ak ban xam-xam la wax ba benn ministre di ko woo wala mu koy bind message? Koo xam ne saaga, xaste, wax lu dul dëgg rek nga nekk ci plateau yi, ay ancien ministre di la woo quoi. Lii day wone niveau ñi nu jiite woon fi ñu toll, niveau ñi nu jiite woon fi ñu toll. Léegi Ousmane Sonko seeti bi mu seeti Azoura, liñ ci wax, yow Abou Diallo, damaa bëgg nga xam ni Ousmane Sonko bokkul ak seen njiit yooyu. Ousmane Sonko toppewu, maanaam àndul ak Azoura di ko jay wala di ko puus ba mu dugg ci kàmb. Déedéet, dañoo ànd ànd bu sincère, yaa ngi dégg, ànd àndu gor. Moo tax fu Azoura nekk da ko fay fekk. Parce que yow li nga wax, maanaam ñi doon ànd ak Lat Diop di ko jay seeti wuñ ko, ñi doon ànd ak Farba Ngom di ko jay seeti wuñ ko, ñi doon woo Abdou Nguer di ko bind message, di ko encourager, seeti wuñ ko. Kon ñooñu ànduñu ànd bu sincère, dañ ko doon jay. Am na loo xam ni Abdou Nguer rek koy wax ci penc mi, ñoom arrangé wu leen, mënuñu koo wax, ndax nee nañ ay kilifa la ney, mais jàppewu ma leen kilifa, ndax kuy saaga nga koy woo di ko encourager ak di ko woo di ko remercier, kooku doo kilifa. Kon li Abdou Nguer doon wax, xañ na loolu moo leen arrangé, moo tax ñu ko doon woo. Waaw, mais Ousmane Sonko àndum ngor ak àndu patriote la ànd ak patriote yi. Ku ci am jafe-jafe da lay seeti, ku ci am jafe-jafe day jóg seeti la. Mais lii rek confirmé na li ñu doon wax lépp, ni Abdou Diallo am na ku nekk ci kii, Abdou Nguer am na ku nekk ci ginnaawam.
Abdou Diallo moo ko wax, ñëpp di ko dégg, mu ne ministre yi ko doon woo ak ñi ko doon woo di ko bind message ak di ko encouragé, kenn seetiwu ko ci. Ma leen di laaj, ban xam-xam la fi Abdou Nguer wax bu jar ab ministre di ko woo wala mu koy envoyé message wala mu koy encouragé? Xanaa saaga, saaga ak wax lu dul dëgg kese. Kon ngeen ko doon encouragé ak doon ko bind message. Àddunaa ngi nii.